Bismillahi may tàggu Yàlla, rahim may tàggu yonantu, maa ngi tàggu Jibril yaa salaam, tàggu mbàkk burëb jullikaay kër jin mar jin jus nung tukkee ngullu kut ngullu kuréel ngullu fa Yàlla xurbi xurbi ndaa tal lu la gisul du la lekk. Bismillahi may tàggu bam làmb tëngi jéeñ maam gisoo nga ca mul suye nga ca laañaar mbañ faale nga ca njoxoo ba maasa nga ca gurgureen irfaye nga ca pay pay Usmaan Jaañ nga ca njomba Maruba nga ca waalo Amadou Ba si nga ca waalo.
Jërë ngeen jëf, mbokku téléspectateurs yi, mbokku internet yu Lutte TV, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare, di am mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yéen tous les mois ci seen émission À la une. Tey nag ñu ñëw fii Parcelles Assainies unité 19, seet si seen doom muy Mansour Ba, jóge ci journée bu am solo nekkoon diggante Franc ak nga xamante ne moom mooy Tapha Tine, nekkoon deuxième journée ci saison 2025 2026 bi. Ñu gis ni bu mu duggee ci làmb ak léegi, lépp loo xamante ne war na ko ci, mu ngi koy def. Tey nag ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom ci émission À la une, comme ni ngeen ko tàmm di gisee, waxtaan ak moom, waxtaan ak ay mbokkam, waaye waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy ndawam. Mais balaa ñuy dugg ci loolu noonu yëpp, Mansour, dama lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan.
Waaw Lamine, maa ngi lay fay, di la baalu àq ci koor gi, di la baal àq, di baalu ñëpp àq, di leen baal, di ñaan Yàlla nangul ñu suñu koor, mu bañ a nekk suñu mujjantelu koor. Lépp luñ ciy ñaan, Yàlla defal ñu ko. Wax dëgg Yàlla, di la nuyu bu baax, di nuyu képp kuy téléspectateur u Lutte TV, rawatina émission bii di À la une.
Macha Allah Mansour, comme niñ ko tàmm di defee rek, émission À la une, bu ñu dalalee gan gi, li ñu bëgg xam ci moom mooy kan, mu def présentation, mu wax moom mooy kan ci ay jaar-jaaram, ndawam. Lan nga ñu mën a fàttali gannaaw bi nga defee sa présentation ba pare?
Waaw Lamine, Mansour Ba moom, c'est un jeune sénégalais. Juddoo ci dëkk bi, màggee ci dëkk bi, defee lépp ci dëkk bi. Ñu juddoo Ñaari Tali Grand Dakar, fa lañ juddoo. Dëgg Yàlla, Parcelles Assainies lañ màggee. Suñu jeunesse daanaka yëpp Parcelles lañ ko defee. Fi lañ yaroo, fi lañ màggee, fi lañ xàmmee tamit. Fi lañ xamee lu bare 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 bare. Ak un jeune sénégalais, opérateur économique. Aussi bu jàng jotee ñu jàng, am suñu diplôme, am suñu master en droit des affaires. Si am yeneen diplôme yi nga xamante ne tey ñi ngi ci di ko ci góorgóorlu. Si étant opérateur économique, tey suñu papa tette ñu, jël liggéey jox ñu. Jëlee liggéey jox ñu, ñu ciy góorgóorlu. Depuis 2017 ñu dem Ziguinchor di liggéey, di daan suñu doole, di ñàq. Comme ni ñuy wax rek, ndaw moom da ngay faral di war a góorgóorlu. Waaw, tey mënoon nañ ne rek mën nañ toog Dakar. Dakar fii la yëpp nekk, fii la neexee.
Dëgg la.
Mais dañoo dem ba Ziguinchor, ñafe fa di liggéey, ba Yàlla bu mu dogalee ñu dugg ci, war a dugg ci làmb, ñu dugg ci làmb en 2022.
En 2022.
Dugg ci làmb ci combat 19 juin, diggante Franc ak Sokh.
Dëgg la.
Moo nekkoon suñu baptême dafa di ci daan suñu dool nag boobu ba tey. Waaw, mi ngi noonu daal.
Macha Allah, wax nga ko, nga ni Ñaari Tali nga juddoo, yaroo Parcelle. Bi nga amee ñaata at nga jógee Ñaari Tali ñëw fi Parcelle?
Xam nga loolu ba ngay nekk xale la. Man mënuma sax fàttaliku ban at laa amoon, parce que j'étais très jeune. Xale bu ndaw laa jógee Ñaar Tali, ñëw fii Parcelles Assainies. Donc nekkul nag unité 19 laa njëkk a dëkk ci Parcelles, parce que unité 19 laa ñëw 2003.
2003.
2003 boobu maa ngi am 14 ans. Laa ñëw unité 19. Mais avant boobu, comme dañoo dëkkoon Parcelles Assainies, dëkkoon nañ unité 26 ak unité HLM Grand Médine. Foofu lañ njëkk a dëkk balaa ñoo dëkk unité 19. Nii bon, Ñaar Tali fa lañ juddoo, mais daal lépp lu ñu xam.
Fan nga duggee école?
Ñaar Tali lañ duggee école. Xam nga ñëw nañ ba dëkk Parcelles, saa yu ñu xëyee Ñaar Tali la ñuy jàngi jee.
Dem Ñaari Tali.
École Imam Abdou Ndiaye 3, fa la ñuy dañuy jël oto dem jàngi. Bu ñu wàccee, dem ba côté Sam, jëlaat oto wàcc Joor, ñëw ci kër gi. Waaw, suñu cursus yëpp bu ñuy nekk xale, Imam 3 ba lycée Blaise Diagne bu ñu jaar yëpp, dañuy déplacé wu jóge Parcelles dem jàng ji, bu ñu wàccee ñibbisi.
Bi ngay dëkk 26 ak Grand Médine bi nga wax noonu, sa pap moo amoon foofu kër wala lan moo tax waral ngeen dëkk foofu?
Waaw, xam nga mooy li may expliquer à chaque fois, ñun.
Bu ñu juddoo, judduñu rek fekk lépp baax. Ñoo juddu fekk suñuy parents di góorgóorlu, di daan doole, di ñafe, di nekk ci ay location ak yooyu. Xam nga moom boo nee location da nga naan kuy loué dëkkul fenn.
Dëgg la.
Mën nga dëkk fii, dëkk fële.
Dëgg la.
Suñu papa aussi di jàmbaar, di góorgóorlu. Ñu dëkkee ci lañ dëkk HLM Grand Médine, dëkk unité 26. Ba Yàlla dogal ci liggéeyam, Yàlla may ko kër fii unité 19. Moo tax ñu ñëw unité 19 en 2003.
Kon xuslu nga, comme ni ko gars yi di waxee, bokk nga ci xale yi nga xamante ne xuslu nañ.
Non.
Tabaski wala Korité doon na jot, seeni morom di sañse, ñoom duñ am lu ñu sañse.
Waaw, xam nga àdduna des fois boo xamul lu naqari rek, lu neex doo ko mën a apprécier.
Dëgg la.
Waaw, ñun dañoo dund loo xamante ni lépp luy jeune sénégalais bi nga xamante ni tey say parents nekk ñu ci ay parents yu aisé, dund ñàkk, dund ay jafe-jafe, dund lu bari li nga xamante ni tey moo tax sax boo seetee père ba ci ay waxam, lu muy gën a wax humilité, parce que dafa xam fu mu jógee.
Dëgg la.
Moom il est issu bi ci famille bi nga xamante ni tey daanaka seen loxo jotul seen ginnaaw. Moom mu nekk xale di góorgóorlu, di ñafe, di liggéey, di góorgóorlu, di ñafe, di góorgóorlu, di ñafe, di juga ko daanu. Aussi suñu yaay di ko si jàppale bu baax. Suñu yaay di jaay ay table, di jaay ay akara, di jaay ay fataay, di def lépp. À chaque fois su may fàttali, daf ma naan ni ma sonnee woon ci yow bi ma lay ëmb, xamoon naa ne nii rek nga mën a mel. Wax dëgg Yàlla, parce que bi ma lay ëmb, mi ngi nekkoon ci condition yu jafe. May jaay ay akara, di jaay ay fataay, di góorgóor, di juga ko daanu. Boobu fekk na sa papa amul liggéey. À chaque fois loolu la may fàttali bu may ñaax. Donc muy ay situation yi nga xamante ne tey dañ ciy jaar, dund ko, day tax tey nga mën a apprécier li la Yàlla defal. Nga war a mën a bañ a beew. Nga xam fi nga jaar, xam ne tey àdduna lépp rek dara éternelul.
Dëgg la.
Tout est éphémère. Xam nga Yàlla mooy xool jaam bu nekk moom fu mu ko jaarale. Aussi jaar-jaar yi dafa war a nekk benn genre li leçon la war a nekk ci yow. Dafa war a nekk motivation. Nga xam ki nga doon, bañ a xeeb kenn. Parce que xam ne tey li la Yàlla may tey, suba mën nga koo ñàkk.
Dëgg la.
Sëgam démb yow yaa amul woon ba Yàlla jàppale la. Donc nga la waaye lépp looy def rek nga mën ci ànd ak dal, ànd ak tey, xam ne àdduna daal noonu lay doxee.
Lan nga ci fàttaliku yow en personne, bu dul loo xamante ne sa yaay moo la ko nettali wala sa papa, yow lan nga ci fàttaliku ci jafe-jafe yooyu noonu ngay expliquer?
Waaw, ay moments yu difficile, parce que ñun ñu ngi dëkkoon sama kër maam, sama côté yaay. Fa lañ dëkkoon. Donc loolu ça veut tout dire. Tey sama maam, di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana.
Amiin.
Daanaka moo ñu doon defal lu bari. Di ñu jàppale, di jàppale sama yaay, di jàppale sama papa. Wax dëgg Yàlla, moo tax sama papa bu mu amee, bu mu xawee kii, lu mu njëkk a def mooy yóbbu ko Màkka bu muy dund. Mère bi la njëkk a yóbbu Màkka, parce que mère bi da koo taxawu. Parce que c'était pas évident nga am sa njaboot, sa goro jëlal la sa njaboot en charge. Loolu du woon lu yomb.
Dëgg la.
Moo tax père ba il a été reconnaissant. Bu ko Yàlla xawee dimbali rek, mère bi la njëkk a jël yóbbu ko Màkka. Dañ ciy fàttaliku ay étapes yu bari yoo xamante ni tey voilà quoi. Foog nga koy fàttaliku. Parce que nag Lamine, àdduna boo dul fàttaliku démb ci ngay jaar, doo mën a xam tey wala ëllëg foo war a teg sa tànk.
Dëgg la, dëgg la.
Sinon da ngay gaaw a rek ne xam nga àdduna mi ngi nii daal, naa lu ma neex ma def. Mais am na ak yu bari yoo xamante ni day ñëw sa xel, da lay gën a góorgóorloo, da lay gën a ñaax nga xam ne voilà quoi.
Mais Mansour, ban genre xale la woon moom? Xale bu timide la woon wala moom da doon raak comme ñëpp ne neen booy Grand Dakar la?
Non, man moom sama àdduna lépp dama doon football rek. Su ma xeexaan tamit ci terrain football laa doon xeexee, dama doon football rek, nekk xale bu ndaw, ñu may woowee Diego Maradona. Ma nekk booy. Boo xoolee man, je suis né en 89, 17 février 1989 laa judd. Donc boobu tombé na après 86, xam nga ci la Argentine jël coupe du monde bi ak ñoom Diego bu muy football beeg yooyu. Mu juddoo 89, gàtt ak yooyu noonu, mun football, ñu may woowee, sama xaritu papa yi di ma woowee ay Diego. Xale bu terrible, terrain ngelaw di football ak yooyu noonu, da ngay football di xeex, war a jàngi di daw jàng. Sama papa da doon xëy di ma dàq ci tali yi, di ma dóor pour ma jàngi, mais boobu fekk na xale rek, xam nga rek.
Dëgg la.
Ay jaar-jaaru xale. Benn jour sax dem naa ba dugg ci benn fosse perdue. Waaw, loolu bu ngeen laajee père Babacar Thiam moo ko fekkee, ñëpp yaakaar ni Mansour dee na quoi.
Est-ce que
Ci fosse bi laa dugg. Après benn femme moo doon kii bu gars yi di kii bu dugal loxoom, parce que fosse bi dañ ko gasoon ci digg tali bi. Fan yooyu dama feebaroon, jàngi jiw ma. Léegi samay xarit ñoo seet si ma, maa ngi nekk xale. May génn di dàqanteeg ñoom.
Bi ma demee ba tëb suufu, jàll suufu géej bi, xaw ma woon ne fosse bi la moo fa nekk. Ma dugg ci biir fosse bi, ñëpp yaa ñu woo seen waa kër yi, yaakaar ne jeex na. Benn femme moom mu may loxo, dugg ci génnee ma. Après paa bi kii ma, du ma fàtte mukk li ma soloon ba may nekk ci biir fosse bi yëpp. Maa ngi koy fàttaliku parce que daanaka demoon naa ba perte connaissance. Maa ngi soloon benn ensemble culotte ak bu chemise. Suñu waa kër yëpp génn daw di kii. Ba léegi dañ ma koy fàttali. Paa boobu su ma gisee ba tey, su ma la sauvé wul woon instant bi dee nga.
Ah, mu ngi lay gis ba léegi.
Paa bi ñëw na fi keroog rek. Paa bi sama xaritu papa la, moom lu ko neex lay wax. Donc mi ngi noonu quoi. Ay affaire la yi nga xamante ne tey mi ngi noonu daal.
Doo ko fàttaliku, da nga koy fàttaliku. Wax nga sànq ci waxu football, ndax kon yaakaaroon nga ni football mun nga ci réussir?
Waaw, man football mooy ba jusqu'à présent football moom mooy sama lépp. D'ailleurs master bu may suivre nii, programme FIFA la en management du sport, moom laa nekk di suivre nii. Donc di wax ne man football dama ko tarbiyu. Football fii ñëw Parcelles Assainies, xam nga, jouer lépp nawetaan, jël fi meilleur joueur, jël fi coupe, def fi lu nekk, xam nga. Mais football loo xamante ne la chance, parce que dama dem ba ci biir maam rupture ligament croisé, boo tax tey moo mën naa ne yàq sama football. Moom blessure rupture ligament croisé. Après nag, xam nga, boo wérul moom te football sësu fi. Bu fi sësoon mën nga dem faju ne da ngay reprendre, mais amoon nga yeneen opportunité, sa papa bëgg la teg ci yoon pour nga liggéey. Moo tax après ñu jël football bi teg ko ci suuf. Mais toujours est-il que ñun ay passionné football lañ. Football daal mooy suñu lépp quoi. Vraiment.
Football mooy seen lépp. Mais damay ñëw tuuti sa diggante ak sa papa, parce que kuy fréquenté fii rek, yàgg fi ñëw, su fi tombee nga nekk fi ak père, dana gis complicité bu doy waar ci seen diggante. Loolu noonu lan moo ko créé? Ci moom la, ci njaboot gi la, wala lan la?
Waaw, xam nga Lamine, père ba moom, xanaa da nga bëgg a yàq sa émission rek. Père ba moom c'est mon meilleur ami. Waaw, bu ma naree wax ci moom fii, xam nga, waaw, mi ngi noonu. Père ba c'est mon sama lépp la. Xam nga tey yombul nga am papa boo xamante ni tey sa lépp ginnaaw Yàlla moo la ko defal. Moo la tette, moo la defal lépp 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 teg. Boo liggéeyee moom la, loo am moom la, loo sol moom la, loo lekk moom la. Dafa jafe aussi mu nekk un conseiller. Tey père lépp lu si lu may dugg, su may dutee sax, moom moo may motiver ne ma defal lii, defal lii, defal lale. Tey source de motivation la koo xamante ne tey saa yi ma gëstoo gis ko sama ginnaaw, du ma ragal dara. Si comme ni nga ko waxee, sama complice la. Gis nga, à chaque fois bu fi nekkul ñooy wax téléphone ba 4 heures du matin, te di waxtaan, xam nga, lépp, on parle de tout et de rien. Moom daal kii la quoi, sama gaayen la, sama lépp la. Wax dëgg Yàlla moom, waaw, sant nañ Yàlla bu baax bu ñu amee papa bu mel ni moom. Parce que xam nga ñun temps yi nekk xale, papa yi amoon mooy papa yoo xam bu ñu liggéeyee wàcc day ñëw toog ci salle bi, xam nga, ñàngal. Mais boo amee kilifa boo xamante ne tey day ñëw foow ak yow, bëreeg yow. Ba ngeen waree football yi ngeen ànd football yi.
Maa la dàq
Waaw, si dañuy ànd bokk, dañu doon bokk terrain di football, dem géej di bëre, di def tout ça. Mu créer benn complicité entre ñun boo xamante ne tey wax dëgg Yàlla man su ma toogee benn fan dégguma ko wala mu sori, genre affaire yooyu, day mel ne am na lu ma manqué daal. Vraiment moom daal mooy sama lépp wax vraiment.
Macha Allah, seeti woon nañ ko moom père ba, laaj ko ci ki nga xamante ni moom mooy Mansour, yan kàddu la mën a yëkkati jëmale ko ci jëmm ji. Nañ dem seetaan vidéo bi moom te ñëwaat.
Wax ci sa bopp nag dafa jafe, ndax su ma waxee ci Mansour, sama bopp laa wax. Li ma mën a témoigner sama digganteeg Yàlla, ginnaaw bi ma santee Yàlla, julli ci yonent bi, mooy Mansour xale bu baax la. Waxuma ko parce que maa ko jur, mais ci ay jëfam laa koy seede. Xale bu ma déggal la, bu déggal waajuram la, bu góor ak bu jigéen, déggal ay magam, déggal ay mbokkam, déggal ay dëkkandoom. Mansour xale bu baax la. Boo ko waxee, defe naa baax moom mënoo wax lu weesu baax. Man doyuma ci moom seede, mais comme da ngeen ma laaj, damay wax sama aqulaay taala. Defe naa comme da nga ma laaj, loolu laa mën a seede, ndax baax bi laa baax moom moo ëmb lépp. Pour bañ a wax wax ju sore sori, baax moom waaw. Waaw, li ma gën a marqué ci moom mooy nangu na jàng, ndax ba léegi fi mu toll, malgré que am na ay diplôme am, mu ngi jàngaat di gëstu ci wàllu nasaraan. Ci diineem aussi mu ngi ci jàng, di góorgóorlu ci alxuraan bi kéemtulaay kàttanam. Am ustaasam bu baax bu ñuy sant di ko gërëm, bu koy jàngal ba fi mu ne. Ustaasam ci boppam wax na ma ne macha Allah, sori na ci njàng mi. Donc loolu am njàng moom, Bu ci xale nekkee qualité, ndax jàng lañu njëkk sant, jàng Yàlla, jàng lañu njëkk wax ñu def. Donc loolu mooy li ma njëkk a marqué ci moom. Vraiment am na ngërëmul ay waajuram. Su ma waxee waajuram, damay wax man ak yaayam, wax ay bàjjanam, wax ay tantaam, wax ay jigéenam. Comme moom rek la am comme doom bu góor, moom ay mag rak yu jigéen la am. Bëri na ay bés yu ma kontaane ci moom, parce que comme li mu wax moom souvent, li mu yor maa ko ko dénk. Bi ma ko seetloo ba xam ni ku tabe la, ma xool ni ku discret la, mën na joxe te du wax li mu joxe. Mooy aussi lii qualité yi ma gis yoo xam ne moom dama ko naw ci doomu aadama. Waaw.
Foofu la ñuy jeexal.
Peut-être comme défaut papaam, dañuy yaakaar ne ak rëy la, du ak rëy. Bu ñu jàppee dañuy jàpp, bu ñu bàyyee bàyyi nañu. Waaye nag saa yu ñuy bàyyi, kenn du ñu wax bàyyil, dañuy def lu tax ñu bàyyi, ñu bàyyi. Bu ñu bàyyee moom, loolu moom ay défaut la, moom ak papaam a ko bokk.
Ajo ñaa ko gisandoo, dégg nga kàddu yi nga xamante ni père ba wax na ko ci Mansour Ba.
Waaw, moom comme li may wax rek, Lamine, moom père mënuñu wax ci moom. Père mi ngi noonu daal, mooy suñu source d'inspiration. Xam nga li anglais naan "he pave the way", moom moo ñu wan yoon quoi.
Moo leen ñemeloo.
Waaw, moo ma ñemeloo, wax dëgg Yàlla. Waaw, ku ne ku ñeme dañ laa dee. Moom moo ñu dee, xam nga borom fit la.
Moom daa mel ne xam-xam daf ko neex de, parce que insisté na ci jàng bi ngay jàng, mais jàng bi ngay jàngal aussi sa diine.
Non, père ay temps da doon xëy, bu ñuy nekk ay xale, day ñëw, da ngay day ñëw rek, xam nga fu muy meree. Ñëw génnee sa cahier leçon, ne la kaay taril leçon yi. Xoola fu année bi commencé la bu la bëggee dóor, fu année bi commencé la commencé resté. Boo cangee mu jël ceinture commencé di kii. Moom dafa gëm jàng. Waaw, dafa gëm jàng, dafa gëm ne àdduna lépp nit da nga war a wut xam-xam. Waaw, parce que xam-xam mooy lépp. Waaw, xam-xam mooy lépp. Yow li ngay def nii xam-xam la, da nga koo tarbiyu ba xam ko, ba maîtriser ko. Donc àdduna lépp looy def rek war nga ci am une certaine maîtrise. Vraiment moom ak sama yaay Mère Dramé, comme li ma la waxoon sànq, ku yàgg a sonn si ñun. Vraiment mu jafe trop, mu jàppale ñu, sonn si ñun. Waaw, te li ci gën a neex mooy heure bu wax dëgg jotee dañuy taxaw ne la lii defal lii, nekkoo ci yoon, defal lii, defal laa, defal la. Waaw, di la guider, di la tette. Aw ma daal seen fay, parce que man jàpp naa ne daal Yàlla daf ma baaxee ay waajur yi nga xamante ni tey ay waajur yu baax lañ quoi.
Ay waajur yu baax la, mais dafa mel ni paa bi nga gën a kii de jege, wala mère nga koy nëbbu.
Mère bi sax loolu lay xuloo ak ñun. Dama yàgg sa papa moom yéenay def seen coalition. Mais noonu la, parce que bon mi ngi noonu daal. Ay góor lañ aussi, on a une complicité bi nga xamante ne moom la doon ñaan Yàlla. Borom këram ak doomam nekk benn. Te wax dëgg Yàlla loolu daal loolu moo am quoi.
Lan moo la dugal ci làmb ak kañ nga commencé dem làmb?
Làmb maa ngi ci commencé dem, fàttaliku mu ko, sama papa moom ma foboon, nee na combat Aline Diop ak Manga xaw ma stade Demba Diop, yóbbu ma làmb. Bu ma soogee fàttaliku ni dem naa làmb mooy Manga ak ndem si Yàlla Tubaabu Joor, bu ko Tubaabu Joor di gagné. Boobu laa fàttaliku nekk xale, père yóbbu ma ci làmb. Père daa mës a bëgg làmb, nekk amateur de lutte. Après comme sama benn papa, tonton Maodo commissaire, maa ngi koy nuyu au passage, moom Baboy moo doon mbërëm. Baboy chaque jour këram da doon nekk. Ouest Foire fii les combats Baboy yëpp, ay Baboy Boy Kéré, combat Baboy yëpp dañ doon dem. Léegi bu ñu toxusee fii nag, fekk nag te dëkk Parcelle, nga xam Parcelle ay goxu làmb, xam nga Ouza de Ouza Sow incarné ko. Léegi nag ñun ci lañ commencé, wax dëgg Yàlla, nekk di dund làmb à 100 %, di ko dund. Ci lañ ci nekk, nekk ci, nekk ci ba quand on a senti que ni tey làmb Parcelle soxla na un promoteur boo xamante ni tey day mën a tax mbëri di am ay combat, père ci la ne structure bi dafa war a juddu pour ngeen mën a tëgg ay làmb. Boo fàttali ko Lamine, premier face to face Franc Sokh jàmbaar, Mansour toogul sax, Mor Diouf moo toogoon.
Bu baax, waaw.
Mor Diouf moo toogoon, parce que boobu man waaw ñemewu ma woon à 100 % sax kii nii, parce que maa ngi doon wax lii, mais père moo ne ma non, il faut foncer. Waaw, lii àdduna ay kii la, comme ni ma la yóbbee Ziguinchor. Su ma ne lee nekkal ci lii, nekkal ci lii, wax dëgg Yàlla ci la ñu jàppale ma, ci lañ ñëw toog.
Après maa ngi koy fàttaliku 2STV, premier face to deuxième face to face Franc Sokh. Après noonu la affaire yi ñëwee. Ñu ciy góorgóorlu nag, am ci ay expérience nànk-nànk, di ci am ay rëq-rëq, am ci ay gaañu gaañu, mais loolu ak àdduna ñoo ànd ba tey.
Avant ngay nekk promoteur, ba bi nga nekk amateur, demoon nga ba sa mbër su bëriwul da nga dem seetaane, parce que da nga bëgg làmb rek.
Waaw, parce que làmb virus la, boo ko xasee bëgg jeex na. Kuy bëree da ngay dem. Bàyyi ma ñoon mënu ma wax ñaata combat am laa dem. Temps yi bàyyi ma ñoon di mën fecc dëggantaan njaay, di bëri ay Mbaye Diouf, lu ma doon jóge fii dem ba stade Iba Mar. Balla Gaye Bathie Seras. Wax dëgg yàlla, maa ngi woon stade noonu taxaw di seetaan, parce que làmb dalay neex ba foo xamante ni tey combat bu neex bu ko dégg da ngay dem. Ay Balla Gaye Issa Pouye revanche bi, yooyu yëpp xam nga da nga doon kii nii, xam nga nekk xale. Dem làmb yu bari da nga doon déplacé wu dem seetaan.
Doon nga seetaan, est-ce que du mas nga dugg mbalit? Léegi moom mbalit amatul, promoteur du dootu ñu ubbi porte yi.
Waaw, mais xam nga moom làmb boo ciy dem di nga kii, di nga dem heure boo xamante ne léeg-léeg da ngay guddee parce que doo yor billet. Après gars yi bu ñu ubbee buntu yi nga dem seetaani. Waaw.
Ok, wax nga ko sànq, nga ne nga jékki-jékki nekk promoteur. Est-ce que yomboon na nekkoon ci beneen milieu, doon te doon nga nekk di seetaani boobu amateur nga woon, mais ñëwaat dugg ci milieu boo xamante ne maîtriser woo ko, dóori ci am parfois naxante be, parce que milieu làmb moo demee noonu? Est-ce que yomboon na ak moment boobu naka nga ko doon gérer?
Waaw, c'était pas évident dugg ci milieu bu bees boo xamante ni da ngay nekk under the spotlights, maanaam caméra yi dañ lay tiim. Da ngay wax, da nga tu es obligé, xam nga, nga xool li ngay wax, nga xool li ngay comporté woo, nga xool lu bari. Aussi mu nekk milieu bu compliqué, comme lu may wax à chaque fois, nekk milieu bu toxique boo xamante ni voilà, bëri na lu muy yàq. Mais da ngay xam ne rek àdduna dara yombul. Ci milieu boo nekk da ngay góorgóorlu, nga fexe rek. Tey challenge bi mooy nga fexe rek ba milieu ba ngay nekk bañ a déterminer yow sa personne. Maanaam milieu bi bu mu la changer ba tey say jikko nga mun koo changer yow. Donc yow say principe, fexeel ba nga continuer di ci dox, mel ni nga meloon. Aussi làmb bu mu tax tey ba nga yàq dara si nga xamante ne tey ni ngay comporté woo. Mais d'un autre côté, làmb day tax nga xam ay nit ñu baax. Dina la créer ay relation yi nga xamante ni tey ay nit ñu baax lañ. Par exemple, damay tooñ, par exemple tey làmb moo tax Lamine ñu xamante. Man xam naa ne Lamine nit ku baax la. Làmb moo dama xamante keneen ak keneen, pour bañ a lim ay tur. Ay nit ñu baax la, ñu ngi séq leneen ak leneen loo xamante ni du ci cadre làmb. Donc c'est certes am na ay côté yu négatif, mais am na ay côté yu positif yoo xamante ni tey vraiment ñun ñu ngi ciy sant yàlla bu baax.
Amul benn moment boo xamante ne nee nga man daal bàyyi ma bàyyi tëgg làmb bi rek nekk ci lu ma nekkoon?
Waaw, à un moment donné, wax dëgg yàlla, dañ ne woon bu ñu tëggee Eumeu Sène Franc ba pare dañuy arrêté làmb, ne dellu ci ñu nekkoon. Wax dëgg yàlla, loolu moom moo doon xalaat bi. Waaw, buñ ne dañ ne woon bu ñu tëggee Eumeu Sène ak Franc bu jeexee nañ dem xool leneen.
Lan moo waraloon loolu?
Waaw, parce que Xam nga, non, comme li may wax, man damay doxee waxu kilifa.
Ak lan moo leen indiwaat?
Tey bu may dugg ci làmb, père ba moo ne ma duggal ci làmb. Bi ma demee ba ko ne wax ko sama xalaat, ne ko: "Père, est-ce que duñu combat Franc ak Eumeu Sène bu jàllee duñu kii?" Mu ne ma noonu. Moom moo ma delloo si waat, ne ma àdduna loo gis day am ay rëq-rëq, day loo gis day am ay jafe-jafe, mais il faut, xam nga, nga avancer quoi, parce que àdduna moom il faut savoir avancer. Xam nga, buy taw muy naaj, mu am ay kii, il faut savoir avancer. Ensuite moom moo tax ñu continuer.
Mais lan moo taxoon nga bëggoon ba ay perte la wala ay?
Non, du perte. Xam nga tey làmb day toll foo xamante ni tey bu naree impacté tey ci sa réputation, nga ciy dégg ay wax yoo xamante ni tey, xam nga, ñu la xamul, xamaluñ la dara, di taxaw fu nekk yor ay micro di la waxal lu ñaaw loo xam ne xamaluñ la ko. Tey nga xam ne yow yaa ngi gaañ sa famille. Tey sa famille ñoom, la famille elle n'a rien demandé. Tey boo duggee ci làmb, par force dañ ciy dugg. Buñ la xasee wala ñu saaga la, par force ñoom dañuy encaisser. Et d'autant plus que ni tey ñu koy def xamaluñ la dara. Ay nit ñoo leen yabal rek ñu toog di la waxal loo xamante ne leer na yàlla ak koor gi ñu nekk.
Amul.
Dara amu si. Ñu lay waxal loo xamante ni leer na yàlla mu ñu tiim ak weeru koor gi dara dara amu si. Ñu leen yabal xam ne, wax dëgg yàlla, lii kii ñi yabal lii muy wax, liñ koy waxloo amul. Mais dañ koy def rek pour yàq, ternir la réputation d'une personne. Wax dëgg yàlla, moo tax boobu da ngay am benn genre kii ne daal man naa reculer nekk ci lu ma nekkoon. Mais père bu ma Conseiller dalal ma ne ma avancer, tooñoo kenn. Ku am ci yow dara, na ko génnee. Wax dëgg Yàlla, tooñoo kenn, avancer. Man mooy suma source d'inspiration, suma source de motivation. Lu ma wax loolu laay def. Lu ma tere loolu laay bàyyi. Man noonu laay doxee. Père ba lu ma sant loolu laay def, lu ma tere ma bàyyi ko. Bu ma nee dem ci après, bon, ma bàyyi loolu lépp, après ma avancé, parce que aussi beneen côté ci lu ma wax mooy waa Parcelle da nga ñëw dugg ci làmb jàppale leen. Est-ce que war nga toog ba fii di leen seetaan? Xoolal tey ñi nga xamante ni ñi ngi bénéficier wu ci sa liggéey, nga continuer ci.
Nga continuer ci.
Mu waxee loolu, nga xalaat les côtés positifs aussi. Après nga avancé, nga dem.
Macha Allah, comme kuy sóoraale famille ci lu bëree bëri moo tax mu bëggoon a jël recul. Dem nañ seeti keneen ci ay mbokkam, muy nijaayam, fekk ko Grand Dakar. Am na loo xamante ni wax na ko ci moom, moom ñu dem seetaan ko. Yaakaar naa ne moom mooy nijaayam. Waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Man la As Dramé, di nijaay ci Mansour Ba. Maa ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay, yaayam di suñu grande sœur. Donc mu nekk xale bu baax. Donc bëri na lu ñu mën a wax ci moom, ndax xale bu am cër la, bu am respect, bu jox nit ñi respect. Waaw, parce que nit la koo xam ne ku bëgg ay mbokkam la, ku bëgg ay xaritam la, en général ku bëgg nit la. Mu nit koo xam ne di nit ku social. Te li ma gën a neex ci moom, boolewul dara ak wax. Lu mu la defal tey, fàtte na ko. Bu ko nit ñi yégee, yow yaa ko wax pour remercier ko. Mu nekk nit koo xam ne ci yar ak teggin lañ ko xamee. Fii la juddoo, mais kenn mos ko dégg ak kenn, kenn mos ko dégg ci dara. Respect la jox ñëpp. Muy xale bu am ambition, nekk koo xam ne nag il a fait ses études primaires, secondaire, université, am ay lijaase yi un intellectuel war a am, te doxewu ko, waxewu ko. Nekk ku bëgg nit, ku bëgg yaayam surtout, bëgg papam, respecté ko loolu, déggal ko. Donc muy suñu jarbaat, mu neex a jarbaatoo. Donc di nit ku baax a baax. Bon, li ma gën a marqué ci moom mooy respect bi muy jox nit. Man Mansour du sigi sa xool ma, ndax cër bu ma jox. Te nit lu mu la mënti defal ci àdduna te joxu la cër, neexul, parce que cër mooy marque de respect, te dalay jox cër ba mu mot. Donc muy xale bu neex a ñaanal, muy xale bu neex a bëgg. Te li ma gën a neex ci moom, social bi muy def, ci ay mbokkam la ko tàmbalee, ci ay mbokk boppam. Du ngeen dégg ne defal na ko nit rek, defal na lu raw loolu mbokkam. Kon dañ koy ñaanal gudd fan, wér, mucc ak muccule. Di ñaanal Yàlla, di ko ñaanal Yàlla musal ko ci lépp luy lore. Ambition yi mu am nag, ñu koy ñaanal Yàlla mu atteindre ko. Te man gëm naa ne dina am lu ëpp loolu, parce que nit ki ni mu mel la, ni mu toll la. Donc dafa doon nit koo xam ne tey lu mu am rek du chance ci moom, mérite la, parce que daf ko liggéey. Ndax sa ñaari waajur buñ la ñaanalee, say tante ñaanal la, say nijaay ñaanal la, say mbokki bopp ñaanal la, yaakaar naa amatoo dara looy ragal. Donc ñu ngi koy dénk Yàlla. Di profiter ci occasion bi aussi di remercier ay xaritam, parce que dañ koo taxawu taxaw boo xam ne ñun ñi ay mbokkam sax taxawuñ ko. Donc ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Du ma lim tur, parce que boo limee da ngay juum, mais ñoom ñi may wax xam nañ seen bopp. Ñu ngi leen di remercier ci turu Père Ba, ci turu Mère Dramé. La famille vous remercie, on est très content de vous, parce que ni ngeen jàppalee Mansour, gor weesuwu ko. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal, di leen wax nag fi ngeen bëgg a egg, Yàlla na leen suñu Borom eggale. Boo gisee ñun Jàmbaar Production duñ ci dara, xaritu Mansour yi ñooy seere yëpp, ñooy guddi, ñooy bëccëg, te rafet na, ñi ciy kontaan lool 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 lool.
Lamine, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la baalu àq ci weeru koor gi. Man la May Ba, di magu Mansour. Mansour ci man la topp. Waaw, ba ma laajee ci Mansour nag, dina yomb ci man ma tontu la, ndax xale bu baax la. Nekkul li ma bokk ak moom a tax, ndax li ma wax nii tey, boo ginoon ci mbedd mi, koo ko laaj ma wax la ko. Xale bu baax la. Xale bu yaru la. Xale bu am jom la. Xale bu nangoo liggéey la. Li ma gën a neex ci moom nag, xale bu bëgg yaayam la. Dama koy tooñ sax ne dangaa ragal sa papa, ndax moom lu papa ji bëgg rek bëgg na, lu yaay ji bëgg bëgg na, lu ay jigéenam bëgg tamit bëgg na. Mu nekk nit ku yaatu, nit ku simple, ku tabe, ku yiw, ku julite. Loolu laa xam ci Mansour. Mansour dafa ñeme papaam.
Maanaam xam na ni fi yoon bi papaam nekk rek, moom fa la bëgg a teg tànkam, ndax jafe na ci xale bu toll ni moom ci âge am ba ko bàyyam di yóbbu Ziguinchor. Amaana bu nekkoon benn xale di ko nangu, waaye moom ay bëgg-bëgg papaam dëgg lay topp. Foo ko papaam wax jaaral, foofu lay jaar. Lu déggoo juboo, ndax doom xale bu loxoom setee, maanaam day neex a jur. Te Mansour, macha Allah, moom daal ci gàttal, lu waajuram bu góor ak bu jigéen bëgg rek ci lay dox. Mansour, jour ma gën a kontaanee ci moom mooy jour bu mu tuddee sama papa doom. Jour boobu laa gën a kontaan ci moom. Mansour, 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 défaut Mansour mooy, mën naa ne nit nag ñàkk défaut, mën naa ne gaaw na mer, mais meram du jàpp mer bi. Mais nit ku baax la. Xam nga tey dama insisté ci li ma wax ne nit ku baax la, ndax Mansour nit ku baax la, nit ku tabe la, ndax ñun ay rax ay magam la dëkkal. Ku ne am nga sa jëkkër, macha Allah, ku ne sa jëkkër mi def ci yow liy wax ci yow, mais teewul moom xoolu lu ñu am ak lu ñu ñàkk, suñu bëgg-bëgg rek lay topp. Kon ñun dañ koy ñaanal Yàlla lafal ko cat, musal ko ci seytaane, musiba ak balaa. Moo xam ne lu mu bëgg ci xolam. Nee naa ko yow bul góorgóorloo tuuti dangay am lu baax, dafa yaay liggéey na ko sa kër papa. Kon dañ koy ñaanal rek cet ak làmmiñ, mbébétam bu mu am ci làmb ji, am ko ci wàllu politique, yal na ko suñu borom teg loxo, yal na yegg ni yoon wala laa koy ñaanal.
Loolu am na solo. Aywa Mansour, dégg nga Tons bi lu mu wax ak may ba waaw.
Waaw, Tons moom kooku mooy As Dramé, sama nijaay ju baax. Wax dëgg Yàlla, bëgg ma, bëgg mbokk gi fi ñoom lañ ko jëlee. Ñoom seen famille dañoo solidaire, uni. Foo leen fekk tey, famille Dramé bu ñu doon xeex tey, bu kenn di xeex ñëppay génnandoo, doo xam sax fu kurfañ di jóge, ndax solidaire. Ñoom noonu lañ mel. Vraiment dañoo am, xam nga, un sens élevé de la famille bi nga xamante ne tey vraiment ñoom ci loolu la ñuy dox. Moom sama lépp la daal, sama lépp la, sama nijaay la, mën a sonn ci man. Sama kayit yu bari moom ma koy wutal, dox di sonn, xam nga. Waaw, ku baax la. May aussi, bon, may moom sama may la, comme ni ñuy wax à chaque fois. May bon sama mag la, maa topp ci moom. Noonu lañ yabantee, yow xam nga ci dara. May moom lu ne la may wax. Waaw, mais ay mag yu baax lañ, mën a jàppale seen rakk.
Sa sponsor ñaata million lay joxe?
Naa seen sig mooy financé lamb bi. Mooy naa seen sig mooy financé lamb bi. Donc muy nit koo xamante ni tamit aussi moom ak ay sama yeneen sœurs yi, ñoom Codé, ñoom Mata, suñu taaw Aysatu, ay voilà, dañoo mën a jàppale seen frère. Te dañoo yaatu, dañoo baax. Tey kër gi ku nekk fii ñëw, te duñ la mës a changer kanam. Képp ku fi ñëw dinañ la accueillir, dinañ la dalal. Xam nga, vraiment ñoom awma seen fay daal. Parce que tamit ñoom bu ñu meloon neneen, amaana tey samay xarit duñ ñëw ci kër gi. Mais ñoom ñoo yaatu, moo tax samay xarit yépp chaque instant ñuy nekk ci kër gi. Aussi sama soxna aussi di nit ku baax. Moom tamit vraiment di ma jàppale, di ma taxaw bu baax a baax quoi ci lépp.
Tons bi wax na ko, mu ni say xarit, moom dafa insister ci say xarit, jàppale bu nga xamante ne ñoom ñu ngi la koy jàppale. Muy dëggal li nga wax ni que ni ñoom aussi am na comportement bu ñu doon am, ñoom ak say sœur, say xarit dañuy jël recul.
Waaw, xam nga ñoom, man ak ñoom benn lañ. Boo seetee, xam nga, bëgguma sax des fois di lim, mais ñoom Assane, ñoom assurance, Serigne Tam, xam te ñoo nekk Jàmbaar Production, ñoom Mamour Thioune, xam nga, surtout Cheikh Ndiaye, ñoom Papiña. Boo xoolee vraiment Youssou Koli, ñoom Kawsu, ñu nekk ci kër gi, ñoom Sinti, Daouda Gueye, xam nga, ay nit la ñoo xamante ne tey bu Mansour soxlaa dara dootuñu amati jàmm. Ñoom Pape Samba, xam nga, dootuñu amati jàmm. Ci la ñuy nekk suba ngoon, guddeeg bëccëg, di ci sonn, bàyyi seen lépp, bàyyi seen liggéey. Sama grand Nabi Fam day bàyyi liggéeyam, ñëw si nga gis Jàmbaar am signature contrat, mu wàcc jubal foofu. Ñu am leneen mu ñëw, xam nga, sonn ci. Sini Fall day jóge ba Nand di ñëw, Papiña bàyyi liggéeyam Cap Skirring ñëw, Pape Kébé bàyyi liggéeyam Saint-Louis ñëw. Ñoom ñëpp dañuy xool Assane Jàmbaar bu amee combat Marti Alizé duñ ko gis une semaine, lépp lay bàyyi. Nit ku baax, ku am sutura, ñoom ñëpp daal, ku lim da ngay juum. Grand Alioune Sarr aussi bàyyi ay liggéeyam, tout ça ñëw, ñoom assurance, tout le monde, ku lim da ngay juum, ba ci jigéenu jàmbaar yi, ñoom Badiane Soda ak ñoom Absa, su defee ñoom Mounas Dem, ñoom ñëpp daal vraiment dañuy taxaw bu baax a baax, ak ñoom Khadija.
Amoo seen Dafa am ñetti wax boo xamante ne seetlu naa ko ci Père Ba Ak sa tons bi ak may ba muy social bi ñu wax ak tabe bi. Nit lan moo tax muy social? Ci ay jaar-jaar la wala lu muy doon la?
Waaw, wax naa la ko sànq. Lamine, am na fooy jaar dara dootu la yéem. Da ngay xam ne àdduna du dara. Te ñun dañoo fekk suñu papa mel noonu. Suñu meloon neneen tey fii duñ fi nekk. Moom ci lii la bëgg ñu nekk. Wax dëgg Yàlla, ci lii la bëgg ñu nekk. Te man lépp lu mu bëgg ci loolu laay dox. Ci noonu la ma ko jàngalee ba tey da ngay xamante ne gis nga générosité du li nga am. Ñun amuñu lu kenn amul, déedéet. Bokk nañ ci ñu gën a néew la ci dëkk bi. Mais li may wax, solidarité ak partage, état d'esprit la. État d'esprit la, façon de vivre la. Ñun loolu moom moo ñuy fierloo. Gis nga booy impacter rek de façon positive ci vie nit, loolu tey fierté la pour ñun. Wax dëgg Yàlla. Ñun tuddee wuñ ko ay aide. Déedéet, du aide. Partage de solidarité. Te pour man jullit noonu nga war a doxee. Da nga war a solidaire, am le sens élevé du partage. Loo am mën ko bokk ak nit ñi. Loolu je pense que loolu moom loolu la ñuy jàngal ci kër gi.
Da ngaa bëgg Parcelle raw moo tax école suy tijji nga dem ci école yi di leen ci jox ay fournitures yi leen ko jàppale.
Waaw, parce que am na loo xamante ni tey bu la ko Yàlla jaglelee tey, gis nga xale yi, ñun ci banlieue lañ dëkk, xam nañ condition yi. Maa la koy wax sànq, ñu jaar ci. Donc da ngay xam lan la ñuy soxla ak lan lañ manqué. Boo ko mënee def, da nga leen ciy jàppale, dimbali leen ci de sorte que ñoom ëllëg ñu mën a xam ne kat, ah, bu ñu tollee fii am na koo xamante ne mi ngi woon fii, mi ngi doon taxaw, bëggul woon suñu rongañi di tuur, moo ñu ko doon fompal. Loolu mooy tax ñu koy def. Gis nga, au-delà de lépp, gis nga côté enfance dafa nekk loo xamante ni ñun daf ñoo soxal. Jàppale xale yi. Loolu c'est important parce que voilà quoi, dafa am solo.
Am na solo. Léegi damay ñëwaat nag kii Mansour Ba promoteur. Ñaata làmb nga tëgg perte?
Bari na.
Nga perte xaalis bari.
Waaw.
Comme ban jour?
Bari na ay journée yu bari yoo xamante ni Jàmbaar tëgg na ko génnu si. Mais bon, loolu apprentissage la. Apprentissage la. Xam nga moom bilan man doone journée bi, man damay faral calculer bilan à la fin de la saison. Bu saison bi jeexee.
Waaw.
Ma xam ne lii laa defoon, lii laa am, lii laa perte ak yooyu noonu. Mais loolu mënul ñàkk. Début bi daaw am sponsor. Daaw am ñu lay accompagner. Ngay tëgg say moyen bopp aussi. Ngay ci am ay jafe-jafe. Mais ensuite am na làmb yoo xamante ni tey, voilà, da ngay xam ne gañe nga si.
Mës nga tëgg combat perte lu mat 20 millions?
Waaw.
Bonne journée.
Ak loo ko ëpp. Am na yeneen ay journée, am na tëgg naa fi journée yoo xamante ne dama ci perte combat. Tëgg naa fi le 6 juillet combat ñoom général Malika, on a perdu plus de 20 millions.
Ah bon?
Mais loolu ak investissement moo ànd. Investissement da ngay gagné tey, suba nga perte. Yooyu moom yooyu mënul ñàkk. Man da ngay gagné tey, suba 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 nga perte, loolu moo ci am.
Mais naka nga mën a duggee sa làmb, sa première journée nga ñëw def stade bi lu kenn mësul def ba léegi nii, gars yi dañ koy wax, mu nekkoon Sokh ak Franc, nga tëggaat yeneen journée de perte, lan mooy waral loolu noonu?
Waaw, xam nga baptême de feu bi mën na laa nax. Tey jour boobu Yàllaa ci tegoon loxoom. Mbiru Yàlla la, moo ne woon Jàmbaar bu dugg si nii lay mel. Mbëri tollu ñu woon noonu de. Seen dayoo tollul woon noonu.
C'est vrai.
La preuve, bëri nañ après bëriwaat. Mbëri tollu ñu woon noonu, mais Yàlla moo ne woon Jàmbaar buy commencé son baptême de feu, stade bi nii lay mel. Après ñu tëgg yeneen journée yoo xamante ni tey du yëpp lañ xamante ne perte nañ ci aussi. Lamine, am na journée yoo xamante ne vraiment léegi am nañ expérience quoi, am na ci passé, mais léegi moom xam nañ ne jour, xam nañ ñuy doxee, xam nañ yan façon journée la ñuy tëgg. Xam nañ aussi yan moyen lañ ciy def de sorte que tey mu nekk événement ba ñu mun ko rentabiliser.
Parfois est-ce que daanu leen fay ay prix yoo xamante ni mbër yi ngeen koy fay? Du ma wax mérito wuñ ko, parce que mbër lu mu am mérito na ko, mais seen cachet eggagul foofu noonu.
Waaw, loolu xam nga liggéey boo gis dafa am apprentissage. Booy jàng da ngay nangu di juum. Am na combat yoo xam ne juum nañ ci, def ci ay erreur, def ci ay erreur, fay yoo xam ne waruñu koo fay. Mais léegi da ngay toog, xam nga mbër bu nekk valeur marchande am. Mbër bu nekk xam nga ni lu muy ban prix la war a bëre. Donc boo demee ba xam loolu, après du ma ne dootoo tëggati di perte, mais boo tëggatee di nga xam nan ngay def ba mën a réussir sa journée.
Lan mooy yombal nga def ci làmb 2 ans rek tëgg combat royal?
Loolu Modou Lo la, loolu du Jàmbaar, loolu Modou Lo la.
Modou Lo moo gis nu Jàmbaar sonnee ci mbëru Parcelles yi, mu ne day bëril Jàmbaar. Loolu moom, on lui sera reconnaissant toute notre vie, parce que loolu moom moo ñu ko defal. Modou Lo ñàkkul ku muy bëreel, c'est le roi des arènes. Donc bu ñëwee ba ne Jàmbaar lay bëreel, may ñu opportunité ñu organiser un combat royal. Donc loolu dafa nekk lu rëy fi ñun. Te jusqu'à présent, wax dëgg Yàlla, dañ ko ciy sant, di ko ci gërëm, di ko ci ñaanal.
Te Jàmbaar bëgg na tëggaat combat royal ci saison bi wala saison bi ñuy dëgmal?
Xam nga, Jàmbaar mi ngi ci làmb, Lamine. Jàmbaar mi ngi ci làmb, te jàpp naa ni boo nekkee ci làmb, loo waxanteeg mbëri, Yàlla di la dimbali nga koy def. Je pense que amul benn combat bu la jomm. Donc bu jotee, wax dëgg Yàlla, lu ñu war a tëgg rek.
Tëju leen benn porte daal.
Tëjuñu benn porte.
Mbër yi nga liggéeyal yëpp, yi nga jot a liggéeyal, est-ce que mën nga ma ci limal ñaar ba ñetti mbër yoo xamante ni ñu respecté ay contrat lañ, ñoo xamante ni lépp loo leen mas a woo wax leen ko wala nga sàkk ko ci ñoom, dañ la koy defal?
Waaw, xam nga, su ma waxee dañ naan damaa far wala da ngaa def lii wala da ngaa def lale, mais dëgg moo tax rek may wax. Mën naa limal par exemple tey Ada Fass. Lu waaye mënti wax, boo ko wee signature, heure boo ko woo day ñëw. Mbëri bu ñu ci dul respecté contrat bëriwul. Ay Mor Kankan, Prince, lu leen sant dañ koy def. Mais tey Modou Lo benn yoon laa ko tëgg. Lépp li mu waroon ci contrat bi def na ko. Tey Franc par exemple, fa laay taxaw. Moom Jàmbaar moom la tëgg 2022, premier combat am. Ba ci combat Franc yi bëri, ñun ñoo ko tëgg. Mais loo ko wax ci contrat, loo ko wax ci contrat ou même plus, daf koy respecté. Day nekk ba Europe, ñu war koo jël, gars yi dem jëli ko. C'est un professionnel pur et dur.
Dëgg la.
Professionnel, waxuma ko nag ngir dara.
C'est vrai.
Mais lu ñu wan la, mënoon na ne peut-être ah ñii su ma defee dara duñ ma wax dara. Mais dafay respecter contrat. Contrat da koy respecter à la lettre. Loo ko sant da koy def. Heure boo ko woo shooting mu def shooting, boo ko woo interview mu woo interview, ba pare da lay jaayal làmb ji. Te loolu dafa am solo ci promoteur. Mbër boo xam ne am na yéene ci promoteur.
Daf koy def parce que Mansour Ba la wala moom il est comme ça?
Non, bëril na ñeneen. Bu mu bëree la ñeneen, jaay na seen làmb. Noonu la mel, parce que xam na ne làmb am na fooy toll. Gis nga, trash talk dafa bokk ci sport ngir nit ñi foog ñuy waxante. Xam nga keroog maanaam làmb lu bëri bu ñu ko ci génnee dootul day géey.
Dëgg la. Dëgg la.
Trash talk, mbëri il faut ñuy waxante.
Ah oui.
Waxuma kenn mu saagante wala mu dóorante wala mu violent. Non, mais mbëri foog ñu waxante xas-xasloo. Te moom loolu da koo mën. Vraiment, Franc, lu ko Jàmbaar tëgg yëpp, mosuñu am ak moom benn problème. Parce que day respecter lépp lu ñu koy wax à la lettre. Beneen biir mbëri bépp, Modou Lo benn yoon lañ ko tëgg aussi. Loolu Modou Lo moom professionnalisme am kenn du ko naatable.
Dëgg la.
Loo ko wax loolu lay def. Xam nga déjà bu dul loolu sax moo lay wax: bàyyi ma def lii, bàyyi ma def laa, bàyyi ma def la la. Ñoom Ada Fass, Prince, Mor Kankan, ñu tëgg ñëpp, vraiment lépp loo leen sant dañ koy def, lépp lu leen contrat bi sant aussi dañ koy respecté.
Siteu tëgg nga ko digganteem ak Lac de Guiers numéro 2, tëgg nga ko digganteem ak Papa Sow, tëgg ko digganteem ak Modou Lo. Su ma jumul, ñett yooyu nga ko mës a tëgg. Mais ces dernier combat bi, digganteem ak Modou Lo, dafa mel ni amoon ngeen ci ay jafe-jafe après combat bi, ba for nañ ci yow béykat ni Jàmbaar daggoon nañ ko lu tolloo 15 millions sax, xam somme bi bu dee noonu la toll. Mais après da ngeen ko delloowaat parce que père ba moo insisté pour ngeen joxaat ko. Ndax loolu dëgg la ak lan moo waraloon ngeen dagg ko?
Waaw, Siteu champion la, Lamine, ku am mérite la, ndax fu mu jógee ak fu mu yegg si tey, ñu bari xalaatuñ ko woon ci làmb. Ku am mérite la. Tëgg nañ ko ñetti combat, troisième combat am ñu am quelques difficultés, loolu du ñàkk, affaire contrat la woon, mais ensuite lépp rentré na dans l'ordre. Gisante nañ yàggul dara, waxtaan kaf foo ree. Max Bargane di sama kilifa aussi, saa yi ma soxlaa day waxtaan ak man. Loolu mënul ñàkk. Xam nga ay nit moom, bu ngeen seqee ay contrat, léeg-léeg mën na am ay jafe-jafe. Mais Siteu nit ku baax la. Man li ma waxoon démb laay wax tey. Li ma ko jàppee mooy ni mu jàppee waa jàmm gën, saa yu amee di sonn ci ñoom. Looloo tax man ma jàpp Siteu. Mais suñu relation personnelle bu nekkee cadre du contrat, daf ko war a respecter, man aussi ma war a respecter samay engagement yi ma am ak moom.
15 millions nga ko daggoon boobu?
Non, dagguma ko dara, jox nañ ko xaalis.
Non, delloo nga ko, mais dagg bi amoon na. Tapha Tine aussi, gis nañ dernier face to face bi nga xamante ne defoon nga ko ci semaine combat bi, teewewu ko. Keroog waxe woon nga, meroon nga, loolu lañ sentir ci yow, parce que am nga lu la naqari, parce que bëggoon nga mu teewee li nga xamante ne moom mooy dernier face to face bi. Nekkul woon sa sago nag pour ngeen jàpp ko bés boobu noonu, ay mbir la woon yu jógee ci kaw. Am na loo waxoon ne après combat bi da ngeen koy topp, loolu moom xanaa da ngeen mujjee bàyyi mu sedd rek.
Waaw Lamine, xam nga loolu contrat la. Xam nga loolu dama ci wax tuuti rek. Loolu contrat la.
Te comme lu may wax, man xawma lu tere Tapha Tine mu ñëw jour boobu noonu. Déjà maa ngi koy encouragé ci combat bu mu jóge. Respect laa am ci Tapha Tine. Moom la ma wan, moom laa ko wan. Mais li may wax rek ci contrat laay wax. Aussi cuun di agent am, respect laa ko jox, moom la ma jox. Contrat lañ seqoon, man ma doon xaar ci ñoom ci dernier face to face ñu respecté loolu. Parce que xamul tax Lamine, des fois il faut ñuy waxtaan. Xam nga làmb, dernier face to face loolu mu am solo. Ci la adrénaline bi di yéegee. Dina tax ñu bëri mën a ñëw stade. Dina tax ñu waroon jënd pay per view, ñu bëri mën a jënd pay per view. Parce que boobu la nit ñi di xaar. Mais yow, si le promoteur fait un investissement, dara defee ko lu dul une semaine, yow li la war, li ko war sa digganteeg moom yëpp mu def ko. Mais yow mu dese ko benn bi nga xamante ni peut-être fa la rentabilité événement am di jaar. Nga la waaye nga war a jël considération yëpp tegee ko ne la ñëw assister, ne serait-ce que tey promoteur bi fi bàyyi ñëpp ñëw tëgg la pour mu mën a réussir son événement. Parce que événement am ñun ñoo ko bokk.
Dëgg la.
Muy man di Tapha Tine di Franc. Ñun ñoo bokk événement bi. Ku ci nekk war nga fexe tey sa làmb nga def de sorte que làmb ji nga jaay ko ba nga xamante ne tey kenn du mere sa morom. Parce que man lu may daw rek à chaque fois mooy ñu ne promoteur ameel na mbër bi, bu mu ko waree jox defu ko lim. Comme maa ngi respecté loolu. Yow tamit li la war suñu diggante.
Respecté.
Aussi respecté ko. Man foofu laay waxee. Que ni ñun bu ñu tëggee làmb, waxuma Tapha Tine uniquement, bu ñu tëggee làmb nañu yéenente réussite. Mais doone rek damay jël sama xaalis rek, le reste moom amul problème. Nañu yéenente réussite, fexeel promoteur bi tey mu mën a gis boppam tey ci li ngay ci lum la tëgg. Par exemple tey dama jël exemple encore ci Mor Kankan. Mor Kankan maa ngi koy wutal adversaire. Parce que bi ma ko tëggee dama am ci moom satisfaction. Prince da koo daan. Mais dama am ci moom satisfaction à 100%. Parce que lépp lu ko war ci làmb ji da koo def ba def lu ko warul.
Dëgg la.
Vraiment ñun loolu la ñuy xaar ci mbër yi. Parce que làmb dafa metti, investissement bu metti la. Wax dëgg yàlla, promoteur bu ne la mu ngi ciy gagné ay centaines de millions, amul. Amu ci de.
Dëgg la.
Donc il faut que mbër yi du ñu jàppale ci côté yi nga xamante ne tey mooy tax ñu mën a rentabiliser suñu événement.
Am na ñu jàpp ne aussi Tapha Tine moo nekkoon ci yoon, parce que bu dañu wax ni làmb bu defee une semaine, promoteur bi warul jàpp face to face. Loolu aussi man soxla naa yow en personne nga leeral ko, parce que man bi ma ciy wax dama ni yaakaaruma ne Mansour Ba dina waxantu noonu rek waxantu.
Waaw, xam nga.
Lan moo xewoon exact? Ndax fédération bi dañu dëggal face to face bi? Beneen affaire mooy ñoom nee nañ signé wuñu kii bi, avenant bi.
Waaw, léegi loolu dama ci indi ay leeral. Des fois da ngay dégg ay nit di wax, ay ree da lay jàpp, Lamine. Mais boo nee tey par exemple manager signé wul avenant, waxtaan moo tax ñu ciy wax de man, mais yooyu moom jàlloon naa ci bu yàgg. Nga ne manager bi signé wul avenant bi. Léegi dama lay jox benn exemple. Tey su ma neexee ma nekk manageru mbër. Ma nekk manageru Lamine, ma war ko signer, mu signé, ma signé contrat pour mu bëre juillet. Mu am trois face to face. Saa yi ma woowee ne ma avenant, su ma neexee kon ma ne du ma signé avenant bi. Su ma ko signé wul dara du ma ci fekk. À partir du moment où yow signé nga contrat pour bëre, suñ la woowee face to face da nga war a ñëw. Loolu dafa war a obligatoire au niveau de la fédération. Parce que boo ko bàyyee noonu, ne tey signé wu ma avenant kon dara mun ma ci fekk. Kon ku mu neex la du ma signé sama mbër avenant pour bara. Loolu bon sens la laaj. Il faut que nit ñi di xalaat dañuy wax. Beneen bi mooy ñun dañoo jàpp suñu bés, fédération dàq ko. Bi mu ko dàqee, ñoom ñoo ñu jox avenant ne mën ngeen def. Toog ba benn jour ñu dàq ko ne loolu mënatul am. Bu ñu demee préfet, gouverneur, gouverneur ne leen kat waroo leen woon annuler face to face, war ngeen ko encadrer. Ci la fédération woote waat réunion ne levé na mesure bi, dinaa defal jàmbaar dérogation. Dérogation ci texte la bokk. Bu ñu defee dérogation mi ngi mel nii yow. Instant yi sa lu ñu doon wax ni ay une semaine combat face to face war ci am, dérogation bi dàq na loolu. Da koy écarter.
Dëgg la.
Ci texte, dérogation bi da koy écarter parce que may na kii possibilité mu def face to face. Siteu Balla Gaye def nañu face to face en semaine de combat.
C'est vrai, c'est vrai.
Donc bu ñuy avancé loolu noonu xamuñu lu ñuy wax. Beneen bi mooy au-delà du contrat bi ma am ak moom, dama am un contrat de sponsoring bi nga xamante ni da koo wax ci article bi nga xamante ni article 7 daf ci wax stipulé ne nombre de face to face bi nga am 4. Mooy trois avant combat ak benn après combat. Waxu la date, waxu la délai, waxu la jour. Donc yow da nga war a ñëw ci quatre face to face yëpp. D'autant plus que ni tey ñun am nañ dérogation. Lan moo bonoon ñun ñu wut avenant, amuñu avenant, ñu forcé na dañuy def face to face. Mais fédération bi nga xam ne moo ñu njaboote, moo ñu jox avenant ne ñu am ngeen dérogation, def leen face to face. Donc pour leeral affaire yi jàll na. Làmb ji jàll na, mais pour leeral nit ñi nga xamante ni dañuy wax loo xamante ni man du ma wax dara li nga xamante ni tey Teguma ko fenn. Lépp lu may wax rek dinaa ko teg ci ay base yu leer quoi.
Mais léegi bàyyi nga mu sedd.
Waaw, loolu maa ngi ci doon Ah, loolu dinañ ci waxtaan.
wala staff bi danañ ci wax.
Dese nañu benn jàkkaarloo buñ ci paree. Après ñu xool nan la ñuy gérer quoi. Mais Tapha Tine di wax ni di ko encourager. C'est un très grand champion. Def na lu nekk ci làmb. Làmb ñëw, defet ñëw. Franc daan ko, fu ko daanee war na ko daan.
Ndax jotul ñu xoolaat texte bi, texte yu tënk làmb yu ci bari boog ñu xoolaat ko?
Bon, comme lu ñoo jógee CNG dem fédération, man je m'attendais à ce que lu bëri changé, mais peut-être dañoo comme lu ñu jël saison bi en cours, peut-être ak fin de saison bu jotee, durant les vacances wala ci weeru koor gi, mën nañ def ay atelier xool na la ñuy changer yenn kii yi.
Parce que doon nañu gis ay face to face dernier vendredi avant le combat, gis nañ ko ci yu bare bare temps wu Alioune Sarr. Ndox yi ñuy tere tamit ay 10 litres, Alioune Sarr dafa waxoon ni Demba Diop gazon la, moo tax ñu ko fa doon tere. Léegi ñu am arène nationale, Franc indi benn bouteille, xaw ma deux, ñu dagg ko ci 1 million. Genre texte yooyu tamit yaakaar naa ne jot na ñu xoolaat ko.
Waaw, làmb dafa metti si mbër yi, xam nga dépense yi metti mu kii ci ñoom. Il faut gars yi gën a indulgent par rapport ak yenn yi. Man képp ku def ay affaire ay violence ak yooyu, luñ la sanctionné doyul, mais am na ay yu ndaw yoo xamante ni moom nga ci dagg nit ki ay millions, loolu war nañ ko xoolaat quoi.
Franc bi mu daanee, toog nga ci plateau bi nga ni jàmbaar la war a bëreel le 12 juillet. Fan nga toll ci adversaire Franc actuellement?
Waaw Lamine, loolu dama ciy sawar a wax. Je pense que sa plateau laa toogoon. Ñu waxtaan, ma ne la adversaire Franc, sénégalais yi ñoo koy déterminer. Nga ne ma diwa ngi fi, diwa ngi fi. Ñun bu ñuy wax, parce que am na loo xam ne foog ñu leeral ko. Buñ naan Boy Niang Franc di ci wax boobu, dañoo partiroon ci postulat bi nga xamante ne Makan Meng di un frère dafa defoon conférence de presse ne libéré na Boy Niang. Ñun ci weeru koor lañ nekk, lépp lu ñuy wax day nekk dëgg. Bu mu libéré Boy Niang, Boy Niang ça fait 2 mois maa ngi moom ñu ngi waxtaan ci làmb ak ci leneen. Maa ngi waxtaan ak moom, di waxtaan ak staffam. Mi ngi may dégg. Bu ñuy wax di wax di wax, waxtaan lañ doon def. Bu combat Franc Tapha Tine jege, ñu ne ma léegi nañ matérialiser. Man leen man am na loo xam ne dama ko waxoon, dama ko def. Dama boole ay ñaari contrat. Par respect sax pour waa këru Tapha Tine, Franc mënul bëreeg Tapha Tine, kenn xamagul issue combat bi, ma naan signé naa combat Franc ak Boy Niang. Loolu duma ko def. Ñi ngi may dégg. Fa lañ yam. Làmb ji jeex, àdduna ñoom ñoo soulever ne combat Franc Boy Niang moo war a taxaw. Loolu nit ñee ko wax. Man bu ma toogaatee ba dégg Makan Meng ne Reug Reug day indi guérison, que combat am day am, boobu laa ne gars yi dem leen ngeen waxtaan ak Makan mi leen joxoon xaalisam te ngeen am ak moom combat. Noonu la affaire yi demee. Man fekkuma Makan am combat may dem waxaale mbërëm. Dama toogoon dégg ko mu ne libéré naa Boy Niang, waxul durée, waxul délai, waxul dara. Ba mu ko libéré, mais am naa sañ-sañu nag mbër boo xamante ne ni promoteur bi libéré na ko verbalement, ma wax ak moom. Bi ma toogaatee ba dégg promoteur bi génn ne kee dee dugal guérison, ma taxawaat di leen déglu. Donc polémique yi bari na, mënoon naa ci intervenir, mais xam nga yu bari da ngay bàyyi Nit ñi wax.
mu sedd.
Mais ñu bëgg a jël jàmbaar naan jàmbaar def na lii, jàmbaar def na laa, ñun ci làmb lañ bokk. Ba ñu
Mais ban moment nga juboo ak Boy Niang ci prix?
Non, du juboo ci prix. Ci ay pourparlers lañ nekkoon. Ça fait 2 mois mag Boy Niang, ay tafakaañi ñi ngi may dégg. Ñi ngi waxtaan. Parce que boobu à partir du moment bu ko Makan libéré la. Dama ci insister ci loolu. Loolu moom dafa toog ci kanam ñëpp libéré ko. Bu mu toogaatee ne Reug Reug ñëw na day bëre, laa ci ne gars yi dem leen ngeen waxtaan ak Makan ba pare. Parce que da ngeen jël xaalisam. Bu nekkee dañuy bëre kii, ñu bëre Franc, Franc ñàkkul ku muy bëreel. Am na ay adversaires yu fi nekk yoo xamante ne ni tey Franc war na mën a bëre ak ñoom ku dul Boy Niang.
Dinaa ñëw ci adversaire yi, mais da nga jote joxe ñaata million?
Non, du ay joxe, joxe amu si.
Joxe ko joxe un franc.
Gis nga, dama lay wax, man ci li ma nekkoon laa nekk. Combat bu jeexagul, combat bu jeexagul, man du ma tëgg beneen combat. Boy Niang Franc ñu ngi woon ci pourparlers, jàmbaar bëggoon na ko. Pour mu leer, Parce que boobu Makan dafa libéré woon Boy Niang ci ay waxam.
C'est vrai, loolu am.
Mais bu ñu déggee ne da koy tëgg, ci lañ ci pare.
Ngeen reculer instant yi daal, du ngeen ci waxaat. Tant que Gisu leen lu leer naññ naññ.
Duñ ci waxaat. Tant que gisuñu lu leer nañ, duñ ci waxaat, parce que dañuy bañ tey ñu ñuy dóor ci kaw nit ñi, di ñu waxal loo xam ne ñun nekkuñu ci yooyu. Wax dëgg Yàlla, ñun suñu crédibilité moo ñu gënal làmb. Donc Boy Niang aussi moom, c'est un frère di voilà, di un champion, am na droit aussi bu ci kaw ñu libéré ko, mu ne mu waxaale ak beneen promoteur. Comme ni Makan amee droit, bu koy amee guérison, mu ne ko kaay leen, da ngeen war a bëre. Mais toujours est-il que ne rek Jàmbaar, tant que ñoom ñaar rek lewuñu seen i contentieux, Jàmbaar du ci waxaat.
Jàmbaar du ko tëgg tant que Makan libéré wu ko daal.
Déedéet.
Mais nag yéen a ngi wax Boy Niang, Boy Niang, mais fan ngeen ba fàtte Balla Gaye numéro 2, le lion de Guédiawaye? Franc kii, Franc Balla Gaye, loolu àdduna bu tukki la.
Xam nga Lamine, man li ma la waxoon laa lay waxaat.
Waaw.
Ne la amateur yi ñoo war a définir kan la Franc di bëreel. Ñett a fi nekkoon: Boy Niang, Balla Gaye ak Siteu.
Waaw.
Ku ci gaa yi gis ne war na mën a bëre wala ku ci pare, Boy Niang ñu tegee ko ne en attendant, comme dafa nekk ak Makan. Ku ci pare, bu ñu waxtaanee juboo, ñu matérialiser combat bi.
Balla pare na.
Waaw, xam nga man li may wax à chaque fois, làmb dafa am nu muy doxee. Mbër bi tamit am plan A, plan B, plan C.
Léegi Siteu bañ na. Bu ñu déggee lu ñu wax, Boy Niang mu ngi ci ay loxo, Balla Gaye numéro 2, ndax pare nga pour tëgg ko moom ak Franc?
Balla Gaye champion la, roi des arènes la. Loolu ça dépend ci mbër bi. Mbër bi bu nekkee pare na pour bëre ak Balla Gaye, loolu dinañ ko démarcher, incha Allah.
Mbaye Gouy Gui, Niang Ballo, ban mois nga ko boole?
Mbaye Gouy Gui, Niang Ballo, mois de juin lañ ko bëgg.
Mooy nekk grand combat bi.
Mooy nekk grand combat bi. Dina am yeneen grand combat yi ñu ci bëgg a matérialiser.
Ndax bis boobu mën nañu xaar Mor Kankang bëri?
Bu ko nangoo, loolu mooy suñu mëbët.
Ah, mais moom lu mu ciy bañ, jarul bañ.
Bu ko nangoo, loolu mooy suñu mëbët, Mor Kankang bëre si. Loolu mooy suñu mëbët. Bu ci bërewul, dina bëre prochain combat Franc bi, dina ci bëre. Waaye daal ñun daal, incha Allahu rabbi, loolu mooy suñu mëbët, Mor Kankang bëre ci fin de saison bi. Waaw.
Dama lay jox ay question nag, nga tontu ma question réponse. Manchester, Allez Casa.
Manchester.
Casamance 19.
19.
Non, 19, 19 ñaari tali.
19.
19 ñaari tali.
19.
Franc, Modou Lo.
Modou Lo.
Explique lu tax. Parce que muy kilifa.
Modou Lo, c'est le roi des arènes, mooy kilifa gi. Su ma nee woon Franc sax, Franc du ko nangu. C'est le président.
Jàmbaar, Rock Énergie.
Jàmbaar.
Yaakaar naa question yooyu doy na. Sadio Mané, El Hadj Diouf.
Sadio, c'est le meilleur joueur de l'histoire du football sénégalais.
Lan mooy sa plat préféré?
Man, maafe.
Kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Mansour, bàyyi la nga tàggatoo.
Lamine, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, vraiment di wax ni teg ngeen ay jalons yu mag ci làmb te yéen a ngi continuer di ko teg. Di la ñaanal jàmm, di la ñaanal sutura, di ko ñaanal sa njaboot. Vraiment nit ku baax nga, nit ku yiw nga, nit ku am diine nga. Loolu laa la mën a seedeel. Waaw, nit ku am diine nga surtout. Ku baax nga, ku am yëg-yëg ci doomu aadama nga. Maa ngi lay sant, di la gërëm bu baax a baax. Di ñaanal ñëpp ñu seetaan Lutte TV, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax.
Merci. Aywa, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax, di leen jox rendez-vous beneen yoon, incha Allahu rabbi, beneen invité ci seen émission À la une. Merci beaucoup.
Parce que moom sama
Sa teewaay fii ci Ouza 2.
Oh, Xaadim suñu frère la, di nit ku baax, ku mën a sonn ci nit. Mu ngi amee journée, gis nga lu mu ciy daj yëpp, fu nekk mu fay génn di wax, di jàpp ci promotion. Même bu dul loolu sax, dañoo yàgg aussi. Moom ci lu muy yëngu, ñun nañ cee war a nekk quoi, war ko war a ñëw taxaw, parce que suñu frère la te nit ku baax la, amul benn problème, ku am fulla la, ku respecté boppam la, te moom lii rek moo ko intéressé. Nag nit ki bu ngeen di ànd, nga xam lu leen am na loo xam da koo soxal, bu jotee dañ cee war a teew. Te moom comme suñu frère la, moo tax daal tey ñoo fi ñëwal suñu bopp. Dañ fi daan yable, mais tey man maa ne gars yi, démb laa fi naroon ñëw, mais ma ne naa bàyyi ba tey ma ñëwal sama bopp daal, wax dëgg Yàlla, ndax moom suñu mag la, suñu lépp la.
Macha Allah. Lan ngay wax ci teewaayu Mansour fii ci Ngathie?
Waaw, xanaa am contentement rek, xam ni Mansour moom suñu nit la, nekk nit ku baax. Wax dëgg Yàlla, waxuma la sax café gi, mais lu mën a am ci màggal Tuuba wala lu mën a doon wala tabaski wala dara, moom du ma ko woo, mooy jékki-jékki ne ma: "Xaadim, daa mel ni bis bi ñëw na, jël addi gi jox ma ko", te xam ne nag sëriñ bi la koy defal.
Moom daa am yar, am teggin. Li ñu koy ñaanal dal moo xam li mu bëgg, yàlla na ko Yàlla defal. Mais nag lépp ci papam la ko doon père ba mën def social, dimbali nit ñi. Waxuma la parcelle, mais monde entier koo wax Mansour wala père ba dina def lu baax, te def lu baax rek, ku def lu baax rek am lu baax. Wax dëgg Yàlla, moo tax dañ koy ñaanal gudd fan ak wér, moo xam li mu bëgg ci parcelle ak ci Sénégal, suñu borom defal ko, musal ko ci cat, musal ko ci lamb. Lu mu nekk mu nekk ci, moo tax moom lu mu nekk dañ ci nekk. Wax dëgg Yàlla, moo tax dañ koy ñaanal gudd fan ak wér, barkeel njaboot gi, xéwal gu bëri, père ba fekkee lépp nag ci barke Cheikh Khadim. Mansour daal suñu nit la, suñu lépp la. Moo tax lu mu nekk rek duñ ci xar ci dara, barke Cheikh Khadim. Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex.
Jërëjëf.
Li ñuy fekk nag
Waaw, ñu ciy motti ay kaddu.
Waaw.
Mooy adduna moom fi Xaadim daane rek la ñuy yëkkat suñu kaddu, ndax adduna topp leen ma jërut ab yar, bàyyi leen ma jërut ab yar. Noo mel ci lañ lay toppe, ci lañ lay bàyyee. Kon sab yar ak teggin moo tax ñu topp la. Nit nag bu fekkee am ab yar, ndax suñ bay jaxat daa wax ne am ab yar moo tax ñu yëkkati la ba ci kaw, ñàkk ab yar moo tax ñu wàcc la ci suuf la ci ay yar. Kon am ab yar am na solo. Kon ab yar ci lañ mën a amee lépp. Suñ Sidi Muxtaar noonu na ku tig ku dalut doo tekki dara, ku yow doo yor dara. Kon nag yar bi nga xam ne Xaadim wax na ko ci yow te ñëpp mën koo seere ci yow, xamal ne lépp lay seen ci àdduna dañ ci jot, lépp ab yar a koy mot ak nit ñi. Nit ñi itam bu nit ñi wut dara, yow wutal nit ñi. Soo amee nit ñi rek yar ko dara, parce que bu nit ñi wut 100 dërëm, yow nga am 100 nit, ku ne jox la dërëm rek am nga 100 ba pare, am nga 100 dama amaat 100 nit. Kon lépp ci nit ñi. Kon baax yoon wi nga teg bu ko wàcc moom rek la. Incha Allah boo ko wàcc da nga àgg fa nga jëm ak incha Allah, ndax yar rek moo am solo. Xaadim wax na ko ci yow te gis nañ ko ci wax dëgg Yàlla, te ñi nga àndal ñëpp ñu ngi koy seere. Kon xamal ne lépp loo amul rek daa yegg ci yow, waaye lépp na ñëw bu soobee Yàlla, incha Allah. Jërëjëf baax, jërëjëf.
Ñaan nag li muy xëcc nii suñu borom def ko ci ndam. Waaw, xam ne Mansour daal li mu nekk rek ñoo ngi ci. Wax dëgg Yàlla, parcelle ñëpp bëgg Mansour ci jëf, te li mu lay defal, mais li may gën a neex mooy sutura gi. Waaw, rek teggin gi ci def nit te Yàlla tax, te defal nit te Yàlla tax, moom suñu borom moo lay fay. Ak suuru weer bi nga xam ne muy weeru koor nga fekk ñu fii, nga xam te ñun bi ñu nekk fii ay xale lañ, ñoom Mamour bi ñooy suñu mag. Am na ñoo xam ne nekk woon nañ fi, dañu wàcc liggéey, ñuy tukki nañ dem ba liggéey bi nag tekki suñu loxo. Li ngay gis nii du budget bu yomb, waaye nag suñu ñaq mu si jiitu, li ñëw fekk ñu si. Loo xamante ni saako suukar bi 5 jours mu jeex. Keroog laa soog a jënd 20 kilos café, 4 kilos jeex, mais xoolal 8 jours mu jeex. Waaye nag liggéeyal Yàlla, parce que liggéeyal Yàlla yombul. Moom la Sëñ Tuubaa doon wax naan jox ma sa ndaw mu téel sama kër. Te Sëñ Tuubaa dafa fonkoon koor, da doon teer, su doon ñëw da koon teeru naan ko axlan wasalaam, ndax weer bu sell. Kon nag lii nga si jëf, Yàlla na la defal tawfeex, may la gudd fan ak ubbeeku ak xéwal bu bëri ci barke xasida.
Jërëjëf.
Waaw, kii nag sunu mag la, sunu maam la.
Jërëjëf.
Mënoon na sant ay kat rek.
Jërëjëf.
Moom it yàgg
Man du ma wax si Xaadim sax, si Mansour laa wax. Parce que man moom du ma xam. Man ak Ousa ñoo doon am na mbapat. Ousa bu mag moo tax moom du ma xam, boobu moom xale la. Ba may gunge Papa Sow, Papa Sow bu taxoon fii xam na bu baax lu may wax. Ñu njëkk ànd ak moom si mbapat si laa bokk. Ba mu ñëw mu fekk ci màgg di tëgg làmb, di def ay social, xam nga si loolu lañ ko nawee si lépp. Même sama yaa sax day wax kii mooy kan, kii moom ku baax la de, te pourtant xamu ko. Ak beneen famille, beneen famille, beneen famille. Kon moom dañ koy jaajëfal quoi. Si parcelle bi yëpp.
Jërëjëf.
Waaw, te loolu ñun Baay Faal du tricher. Ñun lu nekk suñu rek, ñun lu nekk suñu xol rek la ñuy wax.
Jërëjëf.
Ñun duñ tricher.
Am na solo.
Moo tax dañ koy gën a ñaanal. Gars ñoo gis ay lamb rek, ñun may man social laa gis quoi. Waaw.
Jërëjëf, kontaan ci yéen. Jërëjëf.
Waaw, sant nañu baax. Incha Allah rabbi, waaw, tawfeex rek, incha Allah rabbi, waaw, tawfeex ma, jërëjëf. Yàlla Yàlla barkeel xéewal ko bëri.
Bismillahi may tàggu Yàlla, rahim may tàggu yonantu, maa ngi tàggu Jibril yaa salaam, tàggu mbàkk burëb jullikaay kër jin mar jin jos nung tukkee ngullu kut ngullu kuréel ngullu fa Yàlla xurbi xurbi ndaa tal lu la gisut du la lekk. Bismillahi may tàggu bam làmb tëngi jéeñ maam gisoo nga ca mul suye nga ca laañaar mbañ faale nga ca njoxoo ba maasa nga ca gurgureen yir faye nga ca pay pay Usmaan Jaañ nga ca njomba maru ba nga ca waalo Amadou Ba si na nga ca waalo.